Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa dina Moussa daal, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fi si jàmm gën, ñu seet si champion, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Laurent, sama fils, di ko ziaraat bu baax a baax. Mais léegi daa mel ni dafa maa bàyyi quoi, léegi dafa mel ni dafa am keneen. Di ko ziaraat bu baax a baax, ah, di ko masawu coono, di ko félicité nag bu baax a baax ci combat bi nga xamante ni moom lañ jógee, muy Liss ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola. Di jaale waale nag ki nga xamante ne mi moom mooy suñu frère bi nga xamante ni doom bi ci génn àdduna nekk, te kooku man sama fils la sax, ndax papaam suma frère la, ñoo bokk benn koñ. Loolu démb sax laa koy soog a yëg. Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko yaay yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Loolu ñu fas yéene waxtaan ak moom, donte nag am na combat moom ak Seck Ndaanaan. Combat boobu ni mu koy waajee ak tamit nan la gisee li nga xamante ne moom mooy combat bu Siteu ak Tapha Gueye 2. Dañ koy bàyyi mu ñëw dugg ci waxtaan. Laurent.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, di sant Babacar, téléphone bu mu defarul baaxul, comprendre nga. Waaw, di bëgge jàmbaar yi, di bëgge mafia bi, waaw, di bëgge ñoom Ibra Bawol, ñoom Batis. Waaw, combat bi seen làmb la, Bawol kenn du la wax, ñoom Jibi Métro, ñoom Assane Paul Maurice, waaw, ñoom Galas, Ibu Nafi Lo, waaw, Pape, waaw, Pape Diaz, maa ngi lay bëgge, làmb ji sa làmb la, ay Elage, waaw, ay waaw, mafia bi yëpp ko, waa bilaay, ku lim da ngay jum, ay waaw, waa Texel, waa Déranger, waa Ngàcc, waaw, di bëggee ñëpp ko, waa ñoom Ibu Ngaate, waaw, ñoom Jibi Cibu, mafia bi yëpp, waaw, mafia kaw tëli bi yëpp, waaw, di bëggee Feuz. Feuz, déglu lu ma lay wax, borom Tëngëj, borom Rio, bàyyil tëju si appartement yi di suus. Feuz, Feuz si appartement yi lay tëju, xamoo Feuz?
Doomu dugal ay waay Laurent wax.
Bilaay Feuz, bàyyi loolu, bilaay avenir nga ko waa.
Noonu la fa demee.
Non, maanaam Feuz dama kaa yedd ba sonn.
Laurent, bu ko wax sama micro, man danga may dugal chaque jour boo defee yow interview nga dugal ma.
Mais Feuz damaa wax ba sonn.
Wax ko ci beneen micro.
Feuz.
Sama micro.
Feuz ba pare, mais daa am jom, day liggéey nag quoi.
D'accord.
Yee mooy ñii di kii tëli yi noonu.
Yow ci loo nekk?
Day bale tëli, comprendre nga. Yee, en plus tamit day lang si oto mbalit yi. Feuz jàmbaar la quoi, waaw, day liggéeykat la. Waaw, ndax xebul benn liggéey, day buuju. Waaw, te buuju rek liggéey la. Ay ca borom Rio, borom Tëngëj, Feuz yow bu ragal dara, di bëgge Jaara. Yee Jaara ndeysaan, combat lis bi lañ ko gaañoon sax si tànk bar sëñ Bamba.
Sangu woo de moo tax.
Yaa gisoo ni ma leeree nii.
Tey da ngaa sangu.
Ah, maa yeew de xëppoo.
Waaw, sangu woo de.
Xëppoo du sangu, da ngay génne xëppoo si sangu yow.
Da ngay am njàmpe ak saabu.
Non, saabu kese sangul kenn, boo bomboo saabu kese génn nga xool. Ku la gis dalay ne sangoo, mais ndox bee kay wàccee loolay sangu, ndox ndox, waaw.
Mais yow ci loo nekk, demoon nga fi voyage Gambie, ñëwaat, ñaata mois nga def Gambie?
Gambie xaw ma sax ñaata mois laa fa def. Waaw.
Entraîné fa, entraîné nga foofu.
Ah, yow xoolal rek, dama fa tëddoon di nelaw.
État bi daa mel daa demaat.
Waaw, nice, état bi day dem ndax dañoo jóge si coono quoi. Waaw, moo tax. Yeah.
Sa combat ak Seck Ndaanaan, nan nga koy waaje?
Waaw, di waaj combat bi ma bëgg la saay, barki Alaaji Fàllu, bañu ma si dara. Waaw, ndax daa am loo xamante ne ay action yu bëri yu si am. Waaw, man dootuma caaxaan si làmb quoi, ndax kenn du la wax bu ma daanee ba pare di nga xam, waaw.
Lan moo tax nga ne dootuma caaxaan ci làmb? Da nga jàpp da ngaa commencé caaxaan, benn defet nga am?
Non, waaw, benn defet laa am, mais nu ma daanoo daa yomb quoi. Waaw, mais Yàllaa ma xañ, maa ngi sant Yàlla daal. Waaw, kenn du la wax ndax Moïse malaaka Yàlla la. Waaw, wax laa la wax de, malaaka Yàlla la.
Mais gis nañ Tafa Gueye 2 Dafa mel ni moom mën instant bi mi ngi jeexal xale yi de.
Yan xale la fi jeexal?
Daan la daan bu Siteu.
Non, non.
Phénomène yi.
Daanu ma, xam nga lan mooy daan? Mu jàpp ma, tëddal ma, wala mu dóor ma ba ma senkom.
Mais da ngaa jékki-jékki gis sa bopp.
Noonu la demee, mbiru Yàlla, kéemaan, kéemaanu Yàlla la.
Tamit dafa jékki-jékki gis boppam ci suuf, dóoruñu ko mu daan.
Kenn dof billaay, waaye noonu la bëgg naa la Makumba. Nice kay billaay, non yow mooy loolu, làmb la woon de.
Est-ce que amul lu mu yor pour ci booy yi?
Yorul dara, Tafa Gueye de deful gàllaaj, deful dara. Waaw, tamit maanaam daa am retard si làmb, Yàlla na ko Yàlla waaw mottalil quoi.
Jàpp nga ne mi ngi dabaatu ci xale yi?
Non, Yàlla na maanaam li mu pertoon si làmbam yëpp, Yàlla na ko fayee ko si nii nii nii, ndax làmb daa métti. Waaw, ñaan ma Yàlla nit bëre ba pare gis si boppam.
Mais gis nañ dafa mel ni ba mu la daanee ba tey mi ngi neex.
Waaw, gis nga man moo tax may aka may sant Yàlla.
Porte bonheur.
Maanaam wërsëgam ndeysaan Yàlla si man la koy jaarale. Billaahi.
Waaw. Mais sa combat ak Seck Ndanane nga ne bañoo ci dara, dafa mel ni combat boobu Seck Ndanane dégg nañ ko mu ne daan Laurent moo ko dàqal lu mënta am ci àdduna.
Waaw, gis nga kii bërëg nit dëgg daan ko moo la dàqal, mais saay kii xale bu soxla la de. Waaw, saa may gis ay feem quoi. Waaw, lamb laa lay wax de, lamb. Waaw, Matar borom Casamance dañuy lamb de, caaxaanuñu de. Billaay sërif. Waaw, ñoom Ousay.
Mais ki ngay bëreel xam nga ko?
Billaay non, Seck waaw, maa xam naa ko nii nii rek. Waaw, bëri wax teg si.
Yéen ñaar ku gën a bari?
Seck doomu géwël la, bu waxul gaay yi mooy loolu, xeex ak moom daa war a wax.
Yow doomu njaago.
Waaw, gis nga man bu ma waxee rek damaa faussé, dëgg neexul.
Léegi ci loolu gis nañu ngeen demoon ci combat bu am importance avant ce combat, combat Liss ak Pokola. Mu nekk combat boo xam te ne mën nañu wax ni mooy meilleur combat instant bi ci année bi.
Loolu yëpp làmb la woon, boobu jeex na, man sama làmb instant laay waajal quoi.
Mais combat boobu gis nañ ci tamit Laurent def benn acte boo xamante ne blessure boo xamante ne doon protéger li nga xamante ne moom mooy magam ba am ci blessure.
Waaw, lépp làmb la woon rek, saa instant man maa ngi entraîné, maa ngi waaj sama combat quoi, ndax combat wu combat la woon, jeex na, dañuy xoolaat lu neex suñ kanam, maa ngi waaj sama làmb laay waaj. Waaw, combat Liss bi waaj nañ ko, waaj ko ba mu jeex, maa ngi sama combat nag, mais tamit du ma topp di waaj combat Liss ba fàtte sama làmb wala.
Sa làmb lañ njëkk nag.
Waaw, mais tamit làmb jee passé nañ fa.
Mais buñ ko tëggaatee nag?
Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Saay làmb la woon rek, ñu doon neexal jaayante pe rek. Yee mais Saay.
Suñ ko tëggaatoon nag? Suñ ko tëggaatoon nag?
Le 6 juillet laay bëre Seck Ndaanaan.
Mais suñ tëggaatoon combat
Waaw, buñ ko tëggaatoon fay ñu xaalis bëri rek ñu bëre.
Pare ngeen pour ñu leeral?
Waaw, yow pare nañ, mais si kanam quoi. Waaw, du léegi quoi.
D'accord.
Yeah.
Ngeen le 6 juillet.
Waaw, sama combat laay waaj quoi, saay Liss day Liss day xaar saay.
Sa combat wax nga ci nag. Mais combat boobu wax nga ci nag.
Yow du ma la déglu.
Combat boobu laa njëkk.
Maa la fi indi wala combat Liss la fi indi wala combat Pokola wala fi indi?
Mais xam mbokk internet yi lan la ñuy laaj? Yàlla moo taxee su may def émission, lan moo taxee nga may boole ak internet?
Mais du ma la Liss moo la fi indi wala Pokola wala Laurent. Sama yoon newul seen combat, ñoom passé na, jeex na, Liss day xaar. Waaw.
Léegi sa combat yaakaar?
Ay yow maa doomu Yoof bi la.
Sànni.
Ah non, sànni tàccu la nag. Sa tët.
Bi mooy sa dernière chance.
Non, man xale laa nga naa ma dernière chance, man aw ma chance bu ma moo lool, man doomu Yàlla laa yow. Molis malaaka Yàlla la. Billaay wallaay taalaay, làmb yi dina doy waar de. Waaw, dina doy waar torop. Waaw, boo bëggee dégg dëgg, duma yumba, duma simba.
Yumba.
Waaye duma yuba, duma simba. Waaw, kunta kunte laa, damay beñ ba xëy dee sawaay. Waaw.
Dafa mel ni nag Liss dafa mel ni da laa motivé de, doom day.
Comme maanaam. Ah mais
Bu dee combat bu metti léegi mu des Laurent, dafa mel ni motivation.
Non, man yow man xam nga sama waa gaale, yow xam nga ñun si lu métti rek la ñuy dox. Man sama làmb yëpp a métti, sama combat bu gën a yomb damaa ñëw daanu. Waaw, mais sama làmb yëpp a métti, man sama làmb yëpp dem naa faju, ku may bëreel faju gi na. Waaw, ñun xale bu soxla noonu lay bëree quoi. Yeah.
Mais fan yii lan ngay déggee lamb coow, lamb milieu rek, gis nañ ni gars yi nee ñu affaire banditisme yéen a ko fi nar a indi quoi, ndax bu lamb comme yéen ñii rek, yéen ñiy bëree coow.
Loolu da nga koy wax ñu koy indi, man sama kuddu jàmm lay laaj, man xuloo ma xeexu ma saay. Yow boo bu la doyul, boo xamee ñan la, da nga leen di dékk sa mbikoro ne leen yéenay indi coo si làmb.
Mais yéen tamit ci ngeen bokk, parce que dañ leen ci ba joxoñ baaraan tuuma, yéen waa jàmm gën.
Non, ah man de moom wax fa dëgg Yàlla moom xuloo ma xeex ma, ñu may àndal xuloo ñu xeex ñu, man xeex bi rek si digg géew man naa ko gérer waaw.
Waaw.
Étiquette boobu ñu leen di taqal, nan nga ci?
Mais naa si yow amul kuñ dul taqal quoi. Waaw, nit yëpp lañuy taqal. Waaw, ak daraja boo mënta am, bul fàtte ni nit nga. Yee moo tax buñ la taqalee jibul coo, mais daal sawaay ah maa soxla ndam de. Waaw.
Reprendre nga entraînement?
Waaye doom bàyyi loolay lan.
Mais état bi damaa gis ne ba nga jógee Gambie, état bi di mel ak état bi daa mel daa
Waaw, noonu la demee, ndax man dama nekk di entraîner, bu ma neexee rëy, bu ma neexee ndaw. Waaw, mais góor du ma jàpp jaay ma doole.
Peut être sa combat ak Seck Ndaanaan, Seck Ndaanaan mu ngi laa jaay doole.
Non, yow man lu jógewul si Yàlla doo ma jaay kàttan nga naan.
Laa ëpp doole.
Loo am doole am doole, boo nelawee sa doole jeex de. Waaw. Bilaay da ngay am lu doole si lal bu oyof tollu ngay tëdd. Ay comme amoo doole. Gaay ruy yu ñuy naan moo leen sonal rek ak ndox bu sedd bi. Waaw. Waaw, da lay funkiloo saa ñu ne liggéey de, lam dañuy liggéey. Waaw, Liggéey pour booy tekki saa kenn du la ko wax.
Funki.
Bilaay du ma la ko nëbb de. Waaw. Non, ñu ne làmb quoi, maanaam ba jili yow kenn du la wax. Fallou Ndiaye sama ñaari bolog yi. Waaw, avec plaisir. Waaw.
Léegi en parlant de Fallou Ndiaye, Diop de Siteu bu Ngor, noo gisee combat boobu?
Waaw, que le maire gagne, ñoom ñaar ñëpp samay frère lañ, xam nga. Te ku si nekk say supporter rek mais bëgge. Waaw, ku daan waaye ku ko yelloo rek Yàlla na daan ko. Waaw, si jàmm nag. Waaw, lu tee ñaari xale. Ku musuta dégg muñal. Sa të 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 làmb la de. Waaw, te Siteu bu Ngor maanaam daa jóge si defet ñëw daan, war a tegle ay victoire am, nga naraat ko delloo fu mu jógee tamit, loolu du yomb.
Te kee musul dégg mu.
Waay, Ngor gi yëpp ay génn, yëmbal bi yëpp a génn. Waaw, yow maanaam làmb jooju ñu dëkkul foofu seen dëkk yi sax dañuy génn, dañ si kumpa quoi.
Kon mosuñu mën nañoo gis ne stade bi fees dell.
Yow làmb dañ kumpa la nga naan ma stade bu fees, làmb ji di xat. Waaw, te doomu jàmm gën bi da siy bëre Zos.
Zos waay.
Waay yow doo xool.
Zos bu
Waaw, boo demee Yarax di nga fa gis Ama.
Waaw.
Saa làmb ji bis la de. Non, maanaam Fallou Ndiaye daa mën bis. Neexul dégg nag, mais daa xam lu muy tëgg. Waxuma la numéro 1, numéro.
Non, gars yi ko tuddee, mais c'est
Bu dee ñoo ko tuddee comme numéro 1 quoi. Mais daal xam na lu muy tëgg. Waaw, moom du ngaaka, ndax boo xooleel sama làmb yëpp coow moo ko tëggoon.
Yàgg bu Siteu.
Kenn du la wax, gis nga. Waaw, moom daa xam na quoi, xam na lu muy tëgg. Waaw, lees waxul. Bilaay.
Par combat boobu gis nga ay combat yu fi neex ci saison bi ak saison bi par rapport ak yeneen saison, jàpp nga ni saison bi bokk na ci saison yu gën a neex?
Ah non, lamb yi day nee rek gi nga boo boolee ay booy nii ñuy bëri ay lamb yi neex ngay gis quoi. Masa ay bëre yëpp dañuy lamb. Waaw, nañ ko jaral rek lamb moom, ah boo si nekkee na la ko jaral quoi. Waaw, te waaw jaral nañu ko de. Waaw, bilaay. Ala boni saay saay. Billaay wa azimi. Waaw.
Mais à part loolu sax, comme que Laurent benn phénomène la. Laurent, nan nga gisee coow li fi am?
Phénomène fenkat la.
Phénomène nga.
Fenkat.
Noonu nga jàppee, noonu nga ko jàppee.
Ah, phénomène.
Sa morom waaye tamit.
Lay lay boo ma nee Laurent benn fenkat la moom day xaw a doy waar quoi. Waaw, dama laa mos a fena. Ah. Tegal.
Sa ngaam yi ay waay Laurent, bàyyi si nga Laurent.
Da ngay wax normal laa la wax ma xam ne.
Laurent, sa Laurent phénomène nga.
Du ma fenkat saa waay.
Laurent phénomène nga.
Laurent benn espoir la. Jàngoo dara. Billaay, chaque jour ma corrigé la. Chaque jour, chaque jour. Billaay, dama rus sax. Eh.
Wuyu nee na ana père.
Non. Yan pison la. Ah nice. Non, gars yi mafia bi mooy loolu, làmb la woon rek, barki Yàlla.
Waa père yaa bu.
Non, père yee ngi sama gaale, man maa samay père pison. Waaw, yéen ñi ngi jur sax. Waaw. Waaw.
Mais gis nañ ko fan yi, nan nga gisee coow li nga xam te ne moo am ci làmb?
Non, làmb ak coow ñoo ànd quoi. Waaw, mais cooli cooli mbër yee ko war a coow quoi. Waaw, mais du supporter quoi.
Nan nga gisee Tapha Tine instant bi fi ñu toll?
Gisee ma ko dara, ñoom ñaar ñëpp a yem, ay yembar lañ, Balla Gaye ak Tapha Tine yëpp. Ay yow dañuy naxe rek.
Tapha Tine ak ni mu toll.
Waaye yow nan la toll? Tollul nen.
Barke Yàlla, booy nii bu ñëw runkum daye, ñun booy am doole yi nii.
Yow yaa Tapha Tine combat.
Billaay làmb la, ndax man maa koy gën a daj coono. Yee moom lu muy am am na ko ba pare quoi.
Yow yaa Tapha Tine la.
Tapha Tine wala du nit.
Day lekk de.
Waaw, yow Tapha Tine, ñu daje nañ moom ak Bombardier yëpp si kër gu kenn newul.
Ku daw?
Kenn ŋaangul.
Ku daw?
Ñaar daw la, ñoom ñaar yëpp kenn ŋaangul, maa dirigé, maa wax lu ma neex.
Instant bi Tapha Tine mi.
Waaye moom bàyyi ak Tapha Tine wala seen yu mu takkoon moo la tiital.
Ah, seen yi mu takkoon la.
Yow moo la tiital ay Balla Gaye, mais tamit Balla Gaye tamit waaw moom. Nee na indi na état de, mais na gën a liggéey de. La ilaha illallah. Balla Gaye mooy loolu, na liggéey rek, am na làmb de. Waaw, te bu bëggee mucc dëgg bu mu xeex. Sa të të. Billaahi Balla Gaye ma koy xool di ko ñiiramtal.
Ndax la?
Damaa xam ne am di mun safa mën na sëkk. Mën na kilo, mën na liibar.
Mais daa mel ni Abdou Jàmbaar bañ doon wax.
Billaay wallaay taalaay, Abdou Jàmbaar lay ngirool.
Yow ba nga xalaatee ba xalaat, yow Tapha Tine kan la?
Maanaam Tapha Tine CNG lan la waroon kii bëreeg moom boole ko ñaari personnes yu koy sot. Waaw, sot la gaay war a bëreeg moom.
Sot.
Waaw, sot.
Kon Balla Gaye buy ñëw dafa war a àndaale ak Sa Thiès.
Non, Sa Thiès day indi benn raqam nii rek. Waaw, mu ñu sot ko. Saa mën na de. Waaw, Balla Gaye gëm na boppam, jàmbaar la. Góor bu dëgër la. Mais ah, Abdou Jàmbaar lay bëreel de, ñaari mbalaxta la, bii ci kaw bii si suuf. Te mooy loolu de, Balla daal bii songu na leer. Tapha Tine moo ay Ànd comme na sama yoon newu si.
Kon teemu laa woo ngeen ànd.
Làmb jooy lii sama yoon.
Su la woon yow da nga ne
Tapha Tine daal moom dañ kaa war di sot bu ñuy bëreeg moom. Waaw, sot te foo dégg nañ ko sot yaa ko mën amu fa. Waaw, mais Tapha Tine lañ war a génnee si làmb.
Dañ ko war a génne.
Wala mu wàññeeku. Waaw.
CNG am lu mu teg.
Non.
Na wàññeeku.
Waaw, na wàññeeku, a fa war a wàññeeku. Billaay Tapha Tine daal billaay mashallah. Tapha Tine moo loolu ba pare day gën a bëgg di yokk. Waaw. Yow journaliste yu lay interroger sax dañuy teen barki Yàlla di def nii seen loxo yi. Waaw. Ba pare de na bàyyi di signaler di yuuxu, day tiitalaate.
Mais ba mu yuuxoon.
Day yuuxu quoi. Waaw, boobu non, boobu lis bëre na ba pare sax.
De ba mu yuuxoo.
Waaye ba mu yuuxoo stade bi ñëpp a tiit.
Yow tiit nga.
Dëgg non, man moom aw ma tiitukaay.
Yow nan la yuuxoo moom?
Waaw, Tapha Tine kay comme ku doo yëy micro bi sax.
Lan la doon loolu?
Ah, comme gende Tapha Tine, waaw. Balla tamit après daa xaw a non, arbitre bi la jël di ko buux si Tapha Tine, gis naa lool de. Balla nag bu mag la, kenn du ko rey. Waaw, arbitre bi la doo buux Tapha Tine boole arbitre beeg Balla buux, mais Balla am na résidence quoi.
Kon daal Balla na yokk.
Tuuti état ngay wax. Balla na yokku ngand ba pare am doole nag, nàmm loxo yi. Dem si sëriñ yi ñu teel ko loxo Tapha Tine yi. Tapha Tine bu ñëwee normal logique. Ah, Balla tamit ñëw normal logique. Waaw, nañ indi ñetti oto sapeur rek. Waaw, te xam ne moom làmb ji sapeur war na si mën a am yoon de. Ñoom ñaar sax ma bëgg làmb ji métti. Ñiy dóorante xam nga lu rek, ñoom ñooy fayee ko million, ñun fayee ko wuñ di nàcc, ñoom dañoo war a nàcc.
Bàyyi combat yomb.
Xoola làmb ji, Balla nii lay def di wiccax deret, Tapha Tine di wiccax, mais làmb la, xanaa fay ñu leen ay million te dañuy liggéey wala yow bëggoo lool, comme na gaay yi jëlaat seen xaalis bañ leen fay. Mais làmb la, yow man maa ngi keroog bëréew ma nàcc.
Boobu sa deret war a génn.
Léegi nag làmb léegi mbër yëpp dañoo war di encaisser coup mii saf sàpp si ñëpp.
Mais léegi ñoom ñaar est-ce que duñ leen wax kenn bu indi mystique ñu bëree noonu kese?
Gratuit.
Waaw, comme déedéet, ñu bañ a indi mystique. Mystique bañ a dugg, ñu bañ a sangu mystique ñëw rek bëree noonu.
Loolay lan? Làmb ak loolu àndul.
Kon yuuxu dina def
Non, làmb ak loolu sax àndul.
Mais ñoom ñaar est-ce que duñ ko def ni nga
Mbër bu beñ loolu. Waaw, benn Da xay bañ.
nga ne dina am mbër bu ko bañ. Balla Gaye ñëw sans mystique, Tapha Tine ñëw sans mystique.
Non, làmb ak mystique. Bàyyi leen rek ñu ku si nekk dem ku si nekk dem si sëriñ naan ko téyel ma loxo yi.
Analyse bi nga def.
Kii dem sëriñ naan ko téyel ma tànk yi, loolu yëpp loolu day am si làmb.
Mën naa jeexee par kaw.
Man mu jeexee mbër bu mag bu kaawoo kay. Yéen mbër bu mag yi Eumeu Sène da kay kaawoo lu tax.
Waaw, Eumeu Sène kese warul kaaw. Waaw, na mbër yu mag yëpp di kaaw. Waaw.
En parlant de Eumeu Sène, nan nga ko gisee? Gis nañ daf mel ni wane waat na yoon bi ah, par rapport li ñu naan Eumeu Sène mag la, ñu gis ni mu bëreeg Sa Thiès ak rajeunir bi mu def.
Mag du bëre quoi, mag du bëre. Waaw, mag moom du bëre. Eumeu booy la rek. Waaw. Waaw, mais Sa Thiès tamit moom laa gënoon yéene ndam ndax moo nekk si yoon quoi. Waaw, te waaw, borom baax la quoi. Waaw, Sa Thiès laa faraloon. Waaw, ndax moo ñu faral quoi, mais Eumeu tamit du sama noon de. Waaw, mais man xam nga rek.
Waaw, yow moom li ci ëpp xale yi rek.
Man dama dëggu laa, du ma nëbb sama far. Waaw, ndax Eumeu moo faraluñu woon. Waaw, moo tax ma nit ma faral kee. Waaw.
Ah, Eumeu Sène Pokola bi indi.
Waaw, Pokola la indi moog Boy Niang. Waaw, moo tax léegi nag, mais instant bi bii bëriwaat élément neutre laay doon de.
Mais keroog doon nga ko faraloon.
Keroog kese, keroog kay dër bi la woon ñun ak ñoom ñëpp léegi nag. Waaw, moo tax. Waaw, gisoo Boy Niang taal naa ko guerre fu ne. Faralu ma ko moog rëg-rëg bi, mais.
Moo Reug Reug, mais bu ñëwee da ngay neutre.
Non, bu ñëwee rëg-rëg da nga koy génnee si dëkk bi.
Fat na entré woon na la MMA.
Yaa ngi gis kenn du la wax, moo tax nag kooku sama mag la quoi, rëg-rëg. Waaw, moom laay ñaanal ndam, mais Boy Niang tamit du sama noon quoi. Dama ko doo mbalak di ko jaay perek rek. Waaw, man ñoom ñëpp samay gaan lañ. Waaw, moo tax quoi.
Mais keroog ban combat moo ci gën a neex à part Liss Pokola?
Ban combat ma gën? Ah, combat Papa Bari Bari Kirikou, xam nga ne loolu nga ma bëgg a laaj de di hésité booboo dàq dafa neex. Booy dañoo bëre. Ah, ay mbër rek de. Ah, booy yëpp làmb da leen soxla, barki Yàlla. Waaw. Ah, ñaar.
Boole leen ayca. Non man fi may génn dafa neex, mais kan moo wax sama xel foofu la doon.
Non, xam naa ne fa nga jëm quoi, mais tamit lépp làmb la rek. Booy ay jàmbaar lañ, ay góor yu dëgër rek. Waaw, di féliciter fir kir kan ke Kirikou, encouragé Papa Bari Bari. Waaw, ndax wane na jàmbaar quoi, ñëwul wane ñàkk jom. Waaw, même combat Bou Siteu bi neex na ndax bëre nañ ba mi-temps. Waaw.
Niveau.
Niveau, waaw, bëre nañ ba.
Yéeg na wala yéegu?
Day yéeg rek di dem nga naan waaw du musa waay.
Patriote yi dañ ko seet.
Nuñ ko seetaane?
Nee patriote defaluñ ko kañot da leen xeexal.
Non, moom maanaam yooyu bu mu si xool luñ ko defar ak luñ ko defar, moom Sénégal la doo xeexal. Yee, waaw.
Kon patriote yi waruñu ko.
Saay bul ma dugal si gaam yooyu quoi. Patriote yi xanaa tamit dama seetaan Tafa Mbër di nga encouragé, defetam bi métti na torop bi laay du ma ree.
Mooy ree naan ay encouragé Tapha Mbeur.
Waaw, daa daanu, dama koy encouragé.
Léegi yow boo ko encouragé looy reetaan?
Comme reetaan comme nan?
Loo jàpp ne Tapha Mbeur sa adversaire la?
Du Sama adversaire la.
Sa adversaire la.
Waaw, ay Mor Kankang yëpp samay adversaire rek, mais ñooñu noonu maanaam.
Yow ku soxlawul Liss, nan la lay soxlawee?
Oh, loolu yëpp détail la. Saa Mor Kankang bu ñu àndoon di dox kenn du ko woo, man la ñuy woo. Moo tax du ma Non, buzz Yàllaa ko am, ñun amuñu.
Buzz. Moo tax nga ne kan la ñuy woo?
Waaw, non, dama lay jox exemple quoi, moo tax man du ma tëkku mbër quoi.
Ñeme ngaa jàkkaarloog Mor Kankang yow?
Pour lan? Lan la? Ñun non, ñun duñ ay mbër yu jigéen sax, ñun ay mbër yu góor rek di ngay laaj ndax ñeme nañ lii wala ñeme nañ lee. Ah yow wala malaaka la. Moïse mooy malaaka Yàlla nag, bul fàtte ñenn ñëpp dañuy xaar.
Léegi fi may jeexale ak yow, fan yi gis nga li nga xamante ne mooy coow li nga xamante ne moom ci waa CNG démb.
Newul si coow.
Démb Baye Mandione Junior bëree moom ak Batista, sérieux wal nag mu ne combat boo xamante ne
Amul sérieux, du ma wax ba dugg de.
Mais nan nga gisee instant bi coow li fi amoon? Ñoom say mbokku mbër lañ. Gis nañu combat bi amul, ay coow moo ko yàq, dem nañ ba pompe à gaz ndeysaan. Mais en tant que mbër, loolu nan ko gisee coow loolu?
Waaw, dafa leer coolool nag, yaa ma koy soogee wax, man yëguma ko woon quoi. Expliqué ma nu mu demee ma xool.
Yëgoo ko?
Danga may expliqué ba.
Lan ngay tàggatoo?
Non, instant si cool yi dinañ si dem, expliqué ma ma xam.
Laurent, lan ngay tàggatoo? Man duma sama Laurent, lan ngay
Non, danga may wax cool demee woon, mais daf maa laaj si coow bu ma yëg.
Kon yow dëkkoo ci dëkk bi, loolu lan ngay tàggatoo?
Non, damaa gëj a connecté wu. Waaw, léegi comme maanaam bu dee coow amoon na, seetaane daa bëri doole. Waaw, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Waaw, defar leen bañ mool. No, man maa ragal CNG, man liggantiwu ma CNG ndax samay gaan de ko fa ne. Paa bi sama gaan la, kenn du la wax ñambe.
Kon coow am nekk fii.
Ñambe Non, ñambe sama gaan la. Ñan ñoo coow? Waa paa CNG ñoo dem di dóorante di xeex.
Ah voilà. Ah coo.
Waaw. Affaire koñ bi ñëpp lañ xaaj. Fii ñëpp a taf de.
Non, non. Gars yi mooy loolu, ay jàmbaar lañ dëgg.
Yéen dafa mel ni ñamal ne. Paate Balde daa mel ni ñamal ne.
Suñ grand la ndeysaan. Ak a baax bilaay. Non, Paate suñ papa la sax, borom baax la quoi. Waaw, di bëggee nag waa yaay Pokola Kumba Bal.
Na la ndeysaan.
Waaw, mère bi ndeysaan. Maa mère bi, gars yi buñ ko jàppee comme nu muy waxee, doom dafa sax si xol. Waaw, loolu la rek. Te tamit boo juddoo sa situation normale nga gis xale bu la ko war a liggéeya, da nga koy fonk quoi, da nga siy reyante. Saa yi looloo tax muy wax quoi, mais nu muy waxee noonu bu ko kenn jugé. Waaw, doom dafa sax si xol, bu ñëpp dawee dem moom kese des ak doomam. Waaw, moo tax comme tey jii lu mu wax rek, waaw, nañ jàpp ne doomam la quoi. Yee, mais gars yi nañ jàpp.
Waxu ni dëgg nga fi.
On dit quoi? Waxi nit. Yow daa neex rek.
An sa gel tubaab bi?
Di jégalu ñëpp, comprendre nga. Yee, man temps bi nga am temps ay farantu ay.
Tubaab benn.
Aw ma temps boobu neew ma si ay.
Tubaab bi laa aw jinne.
Di jégalu ñëpp, comprendre nga. Yee.
Ay aw jinne.
Ba pare de yow, maanaam combat Liss ak Pokola bi li nga ma waxoon. Xam nga yow Liss nga
Rek askan bi ñii xam nañ ni li ngay wax yow kañ
Yow fii laa doo bërëg Bou Siteu nga yow naan buu mii ma gis yaa ko mën fu moo tax benn signature yi mu naan la kii rek ngay dékk micro. Man ba mu waxee loolu xam naa nag bu mag la nante la.
Ba Bou Siteu.
Waaw, te yow boobu li nga ma wax lépp ba ma ko Ba ma ko bëree noonu laa daanee.
Am na lu ma la si joxoon. Léegi sa combat Tapha Gueye 2 ni ma la waxoon yow.
Non, sama combat Tapha Gueye kay élément neutre ngeen.
Conseil wala.
Ñenn ñi naa nga booy bu la daanee da lay génne lam fexe kaa daan lekk.
Am na ñu ko wax loolu.
Yéen la rek, yéen ñii ñëpp ak waaw kenn du la wax.
Def si code.
Bul ma dugal de nga naa ma def Yàlla noppi na.
Def si code.
Waaw, man moom doomu xolu Yàlla laa quoi. Yee, man jàmbaar laa de.
Non, jàmbaar nga sa.
Voilà, man dama koy xeex. Waaw, mi métti moo la.
Ma dénkoon jël see ko.
Lan la? Am na li ma la dénkoon de. Comme de fat.
Kii la ko ma envoyé la.
Waaw, mooy loolu. Keroog Wéef bi ma la envoyé, wéef naa la de.
Ko teema ko. Laa lay wax.
Woo ma ne ma merci, mais garaaw.
Mais nag ma ko dénk. Yow loo ma may récupéré waat.
Waaw, jox ma. Indi léegi.
Yow loo ma may récupéré Non, dama la koy wéef.
Indi léegi nii ñëpp di Bëgguma wéef, aw ma wéef, indi léegi.
Xam nga àdduna dafa am fu mu xam nga nit sooy def lépp looy def sutura nga koy defee.
Waaw, ñaata laa la dénkoon?
Non, li ma wéef.
Waaw.
Non, sutura dafa baax, lan ngay tàggatoo?
Sàkkuma sutura de, jox ma sama xaalis rek bu dee dëgg la.
Waa xaaral ma wéefaat la ko.
Bëgguma wéef, boo ma ko joxul léegi nag, bu ma ko joxul jàpp leen du ma ko jox de.
Public.
Waaw.
Sutura dafa baax.
Di jéggalu ñëpp. Waaw.
Sama doom ji maa ngi koy ziaraat bu wér.
Ndeysaan.
Ma duggal ci àdduna.
Sama xarit bi.
Seck.
Waaw, sama nawle. Waaw, na waaj nag muy Mauritanie. Fa lay waajee làmb ji dina Dina naan ataaya.
Yaa ma ko wax.
Bilaay sol may luus lekk yàpp gileem ndaw xorom bu bëri. Sët billaay am na làmb de. Si naar yi la koy jaayantee de. Waaw, billaay yow.
Mais ku la wax Mauritanie loolu fa.
Waaw, yow man may doomu Yoof. Nëngaañ bi di ma bége. Waaw, jàmbaar yi. Waaw, kenn du la wax mbayaar yi nii. Duma kot laa si def ndax daa gaaw a mere ñenn ñi. Waaw, di bége.
Yow la moo tax nga seytaane?
Waatal tey te mayta la.
Yow loolu nag ku
Nëngaañ bi dañ may bége.
Déedéet, def nga ko Alliance Balde jaxase ko ba Alliance Balde taxaw.
Balde moom bëggoon jaxase naan dama kaa saaga ak damaa ñëw di gens ak damaa sàcc dàllam. Yooyu yëpp làmb la rek.
Bou Siteu loo ko def?
Bu def ma ko dara. Bu Yéen a ko jaay, yéen journaliste yi.
Jaxase ko.
Yéen bu yéen a yàq carrière, yéen a ko topp, jëlal Laurent, jëlal Laurent, mais bu mi ngi woon si yoon bu baax. Waaw, mais yéen a ko yàqal quoi. Topp ko jëlal boobi, jëlal boobi, teel kaa daan feree ne ko, yéen a ko yàqal de. Waaw, bu yéen yéen Journaliste yi yéen a yàqal Bou Siteu, yéen a yàq yoonam.
Bàyyi seytaane nga bàyyi. Moo taxee Bou Siteu génn fi.
Bu waruma woon jël quoi, comprendre, mais yéen a yàq yoonam. Naan ko jël ko teel ko daan làmb coola mu jël ma ma daan ko. Waaw, gis nga bilaay ak waaw, gis nga sinapeur yi nii waaw.
Yow da nga am sinapeur yow.
Non, man moom moo la sinabu ma naa si waa di jégalu ñëpp gaan. Waaw, bilaay yee.
Léegi waxuma ne aw jënd.
Bàyyi ma waa yow nga naa ma yéen yow waxuma lool de, maanaam yow laa la wax baal di faral mbër yi di bàyyi ñii journaliste maanaam liggéeyam la war a yem quoi.
Laa faral.
Xaw ma dara waa.
Mën naa laa faral.
Moom man ku may bëreel mooy loolu, man lay faral quoi.
Yow sama fils nga.
Mais nag du yoon. Waaw, du yoon quoi, da ngay déglu lu ma lay wax.
Seck Ndaanaan sama fils la, sama xarit la. Bou Siteu sama doomu nday la.
Bu fa demee nag, bu fa demee lu mu la fa indil,
am nga problème. Yow da ngaa jaloux. Yow lan moo tax koy faral rek nga bëgg maa jaxaseeg moom? Yow da nga jaloux. Man yéen ñëpp sumay fils ngeen, li ngay seytaane.
Loolu wóoruma de. Li nga may wax bu micro yi wàccee nekkul moom ngay wax nii bu média yi.
Sa digganteeg Yàlla, ci combat nga nekk.
Comme maanaam?
Waaw, ci combat nga nekk.
Comme maanaam la.
Wala faral.
Yow man nga faral di. Yow loolu leer na la nag, jarul wax nii nii si kii nii. Bilaay saa day daanu. Seck Ndaanaan. Ah, lu mu def daanu. Di jégalu ñëpp nag. Waaw, bilaay. Ay yow bu tanewloon naa.
Ci dox.
Ah, si ndong la ndong. Bilaay.
Nga xamoon ba ñëw.
Xëm. Yow man may góor bu dëgër di encaisser ay coup ay.
Moom Alioune Seye 2.
Kii Alioune Seye 2, borom loxe tooke bi. Ah, moom mu dem bay egg au top di dóore.
Mais nee na yow la soxla.
Billaay wallaay taalaay, bu ma songee ma daan ko.
Alioune Seye 2 yow la.
Waaw, moom xam na lu ma koy wax sax, doful de. Yéen a fi nekk nii di wax rek, doful, dof dof lool. Billaay ay uppercut la yor. Na ma ko dóor.
Bii moom Laurent laa bëgg mu ñam ci.
Billaay na ma ko dóor. Gis naa fi mbër yor ay coup maña. Waaw, dañuy xeex ba fayar.
Mais sa combat ak Jam Teeri, loo ci wax?
Jam Teeri bu Kayar, waaw, saa na yaa ngi tàggatoo rek nag, doo tàggatoo.
Léegi loo ci bëgg? Combat, sa combat ak Jam Teeri laa bëgg.
Jam Teeri. Mais man am naa combat, moo tax soxla ma Jam Teeri. Naa Jam Teeri kay na yem si Kayar bi foofu, école 1. Waaw, yemal foofu noonu di yëngal foofu.
Mais yow lan moo tax yow ngay laaj ba mu des Jam Teeri?
Non, Jam Teeri maa ko raw si làmb quoi.
Waaw. Nga ragal Jam Teeri.
Jam Teeri maanaam dafa am doole ba munul bàqu. Ay contour temps rek lay génn. Ci Jam Teeri tur bi la war a changé. Tur bi njëkk a sadik sax. Ah, mu xool lu mu tudd woon, mu tudd doomu Kayaar sax wala école 1. Mais Jam Teeri, waaw, Jam Teeri gisoo lim def Gabar Sine. Gabar Sine daan na ko, mais da kaa dóor ba nga xamante ne Gabar Sine ba mu jógee ba tey day année balance. Jam Teeri dof la.
Ku Jam Teeri nga ragal.
Non, non, day laaw quoi, ba mu dóoree tonnerre fële. Lu mu def cinq amul. Ah.
Léegi yow su la joxoon Jam Teeri, jox la Malick Niang?
Non, Malick Niang moom ragalu ma ko ndax amul doole. Bilaay. Bilaay buñ bëreewoon ma daan ko. Waaw, di jégalu ñëpp nag. Waaw, bilaay di bëgge mafia. Rendez-vous maanaam hôpital wala?
Voilà.
Ah, comme rendez-vous fan la? Rendez-vous à suivre ngay wax quoi. Waaw, à suivre.
Ñëwaat avant.
Yow bu la neexee chaque jour ñëwal. Ay yow, ñu dañoo daw loolu noonu. Yow lan mooy làmb? Ay yow, dañuy bëre rek bu xaaya xaay na.
Jeex.
Waaw, billaahi. Ayca di bëgge grand Yves.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe.